Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Maîtresse d'un homme marié. Tey mu yemook épisode 13 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Moustapha nekk na nit koo xam ni ku baax la, ndax ki nga xam ni mooy jabaram moom rek la teg ci kaw, maanaam rek ci moom lay gën a soucier wu, ndax jamono ji moom moo ngi prison, waaye xelam yépp si ndax jabaram moo ngi si jàmm ak doomam ci la nekk. Loolu nag yaakaar naa góor bu baax rek moom moo koy def, ak koo xam ni rek jëkkër bu baax la, ndax jigéen nekk na koo xam ni bu amee borom kër, borom këram moom moo ko war a défendre, di ko soutenir ci lépp. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag Biram commencé na rek di jouer rôle papaam ci ay doomam, ba tax mu daal di leen di jëlal appartement pour ñu dëkk fa ñoom ak Jalika. Mu mel ni nag dafa yéex, waaye nag mieux vaut tard que jamais, loolu tubaab moom moo ko wax. Kon yaakaar naa Biram li mu def nii, dañuy ñaan rek mu continuer, waaye nag amul dara loo xam ne mun nañ ko cee wax lu ñaaw, ndax lu baax la nga jël say doom teg leen ci condition yu baax, rawatina nag bu fekkee am nga ko. Ñu jàll ci Racky. Moom nag yeewu na ci coma bi nga xam ni ci la nekkoon, ba noppi nag daal di expliquer lépp li nga xam ni moom la jot a dund ak Bakary Sagna, ba tax mu daal di koy faat avocat wa bi nga xam ni moom moo koy défendre. Mu mel ni nag kon Racky dund na lu métti loo xam ni moom moo ko topp mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag, te amaana kenn xamu ko ku dul moom ak Bakary Sagna, ndax li mu nettali avocat bi, Bakary Sagna da ko doon violé depuis bi mu nekkee xale. Muy nag en boo xam ni amal na ko ba tax nag bi mu màggee, bi mu bëggee répété waat la même chose, moom mi nga xam ni moo di Racky amul lenn rek lu mu mën a def lu dul daal di koy def lu métti, te nag fa la jaaree ñàkk bakkanam. Mu mel ni kon bu ñu koy àttee ci légitime défense la ñu koy àttee, te amaana kon rek mu génn ca si jàmm. Ñu jàll ci Dalanda. Moom nag bëgg na génne ki nga xam ni moo di Cheikh Diagne ci prison bi, ba tax rek mu daal di koy yóbbu ci procureur ngir rek ñu daal di waxtaan. Waaye gis nañu ni Cheikh Diagne orgueil moom moo ko sonal, ndax ci kanamu procureur sax mënul téye boppam, fu mu toll rek di fa wone daraja bi nga xam ni moom moo nekk ci moom ak kilifteef. Loolu nag yaakaar naa dafa am fu mu yem, ndax nit loo rëy rëy wala koo mënti doon rek ci àdduna, am na foo xam ni boo fa àggee da nga kaa war a tegee de côté, rawatina nag bu fekkee dafa am loo xam ni da nga koo bëgg. Ñu jàll si Pa Diagne. Moom nag remettre na ki nga xam ni moo di Amsa ci place am, ndax Amsa dafa nekk rek di dugg ci viwam, di dugg ci digganteem ak mère Diagne ak ki nga xam ni moo di Aminata Fall, ndax Amsa gis nañu ni moom mënul supporter ki nga xam ni moo di mère Diagne, ba tax rek mu bëgg Pa Gueye daal di nekk ak Aminata Fall ngir rek mu mën a am lu mu métitale ki nga xam ni moo di mère Diagne. Waaye nag li ñu naan rek yéene néeg la borom moom moo cay fanaan. Pa Gueye mi nga xam ni moom la affaire bi soxal, moom ki nga xam ni moo di mère Diagne la choisir. Kon yaakaar naa foofu moom Amsa moom mooy mujjee ñàkk, moom ak ki nga xam ni moo di Aminata Fall. Ñu jàll ci beneen séquence ba tey. Mère Diagne nag gis nañ ni moom ku baax la, ndax moom bi nga xamee ni ak li ko Amsa di def lépp, tey jii rek taxaw na comme mag, daal di koy baal, daal di nangoo rek uuf ko, doomoo ko itam, ndax loolu rek la ko xamal. Mu mel ni kon mère Diagne wane na ni rek mag ñi waruñoo topp xale yi ci seen caprice yi, ndax xale yi ku leen topp rek yaakaar naa mën nañu laa yàqal wala ñu def loola loo xam ni du jikko mag, te mag li ko war rek mooy saa su ne di boole, te it nag di dajale ay njabootam, di leen teg ci yoon. Ñu jàll ci Noura. Moom nag li mu bëgg mooy papaam daal di génn prison, ba tax nag muy teg pression yaayam ngir rek mu daal di génnee papaam, ndax xam na ni lépp ci loxo yaayam la. Ba tax nag jamono ji ñoom ñaar seen dëkkin neexul, ndax Noura moom kooku lu mu bëgg rek mooy daal di gisaat papaam, ndax lu ñu mënti wax waxal Cheikh xam nañu ni papa ju baax la, te it nag ku bëggoon ay doomam la. Ba tax nag Noura moom it li ko dal bëggu ci dara. Lalla nag moom gis nañu ni mujjeewul dem liggéeyi, ndax ki nga xam ni moo di Noura bàyyiwu ko ngir mu dem, ndax yaay ju nekk itam yaay la, ak loo dëgër dëgër boo gisee sa doom rek di souffrir di nga xaw a doo nekk. Te it nag loolu la ñu naan rek jigéen dafa sensible, rawatina nag ci diggante yaay ak doom, ndax tey jii Noura comportement bi nga xam ne moom la comporté woo tax na Lalla mënatul liggéey yi. Ba tax na nag encore une fois décision boo koy jël da nga ko war a xoolaat bu baax a baax, ndax tey jii bu dugalul woon papa yu Noura kaso, amaana situation bi yëpp duñu ko dund. Ñu jàll ci Pa Gueye ak Biram. Moom nag félicité na Biram, te it nag moo ngi koy encouragé ci taxawaayam, ndax depuis bu Cheikh Duggee prison ba tey, gis nañu ni muy kër ga, muy entreprise ba, lépp nag moo ngi koy gérer. Yi nag moo ngi koy gérer bi gën. Kon mu mel ni nag beneen Biram la ñu gis, waaye nañu ñaan rek mu continuer, ndax moom lu comme li ñuy wax rek, lu mu tëgg rax ca përëm. Yaakaar nañu am yaakaar ni rek dina continuer, ndax ci lancé bi nga xam ni ci la nekk mooy bi gën. Pa Gueye nag moom gis nañu ni kilifa la, te it nag kilifa bu mat kilifa la, ndax depuis mu dugg kër mère Diagne ba tey lu baax rek la fa nekk di def, te it nag xaajalewu ko ak ay doomam benn yoon, comme ni nga xamee ni noonu la ko ñoom Biram foogee woon. Waaye nag da leen di boole à chaque fois, di leen jubóole, te it bu problème amee sax moom mooy nekk ki koy lijjanti. Ñu jàll ci Régina ngir jeexal. Moom nag li mu bëgg mooy daal di défendre Racky. Li tax nag mooy moom ak Racky ñoom ñoo bokk rek benn passé boo xam ne dund nañu ko, te mooy rek viol bi nga xam ni moom lañ defoon Racky bi mu nekkee xale. Moom itam dañu ko woon def bi mu nekkee xale. D'habitude nag jigéen boo xam ni bi nga nekkee xale dañu la daan violé, soo màggee da ngay bi am benn haine ci góor ñi, ndax gis nañu ni Racky début série bi noonu la doon def, da doon bañ rek di dend ak góor ñi, daawul sax bëgg wax ak ñoom, di mel ni ku leen ragal wala ku leen di daw. Gis nañu ni Régina itam noonu la mel, ndax moom yàkkamtiwul rek lu dul góor ak jigéen am problème ba mu défendre ko jigéen ki ngir rek tëjlu ko góor ki, ndax jàpp na ni góor googu noonu lim ko doon def tax na rek mu jàpp ni góor ñi dañoo bon, kenn baaxu ci, ba tax nag mu am en bu rëy boobu noonu si góor ñi. Kon nañu leen topp, mbokku internet yi, ba xam fu waaneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, wéyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jël vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.